Xibaar yi biti réew yi. Ca Burkina Faso moom, ñeent ci civil ay terroriste nag ñoo leen faat foofee ca benn wàll ca réew ma.
Kilifa yi ñoo ko xamle démb, soxna Fati. Loolu lay xewe nag ci frontière bi diggante Burkina ak Côte d'Ivoire. Ñu ne nag ay volontaire la pour la défense de la patrie. Ñoom rek, ñoom bañ fa demee tamit jot nañu jàmmarloog terroriste yi, waaye terewul nag am na ñeent ci ñoom ñu ci ñàkk seen bakkan. Waaye tamit way fupp yi am na ci ñu bëri ñoo xamante ne rek daanaka teg nañ leen loxo. Ci fàttali nag ba zone boobu, maanaam béréb yooyu, atum 2015 ak léegi daanaka nemmeeku nañ fa ñàkk kaaraange bu jéggi dayo. Ca Togo moom, ñu ngi doon amal démb rek ñetteel, wala ki ñu ngi koy amal ba léegi sax, ñetteelu sommet industrie financière africaine. Ñu ne nag président Faure Gnassingbé nag mu ngi woo secteur privé bu Afrique ñu gën a baral seen liggéey, ndax gis nañ ne li ñeneen ñi di def jege bitim réew ñoo fii di ko def Afrique. Doomu continent bi war nañ ci mën a am taxawaay bu mucc ayib. Ci loole nag, Sergio Pimenta di vice président régional IFC feel mel ni ku koy feelu rek ne Afrique faw ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla may yenn alal yi ñu nangu ko investir, lëkkaloo, bu ko defee yenn jafe-jafe yi ñu mën ko xeex. Ñu wax rek ci kàddu yi wala sax taxawaay bi nga xamante ne rek Cour suprême bu Royaume-Uni jël na ko, ndax dañu jëloon dogal ne rek kuñ fa jàppati rek te amoo kayit dinañ la yóbbu Rwanda. Loolu nag mel na ni daaxandi nañ ko, waaye Rwanda moom kontaanuñ ci li ne mel, ndax dañu gis ne rek moom waroon nañ mën a jëfe li nga xamante ne moom lañ xaatimoon boobaak léegi ñu ci doon xaarandi. Ci fàttali nag, koppar bu bëri lañ ci waroon jox waa Rwanda ngir ñu amal ci ay programme yoo xam ne xëy na ñi fa daan bàyyeekoo di Angleterre ak li ni mel, buñ fa ñëwee rek dinañ am ci lu ñu jàpp. Xëy Joe Biden ak Xi Jinping démb nag tase nañ, jot nañu waxtaan ci jafe-jafe yi nga xamante ne nemmeeku woon nañ ko diggante États-Unis ak Chine. Mu mel ni jamono ji nag fas nañu yéene doon benn liggéeyandoo, donte nag nee na dina xaw a jafe, waaye li ñu bëgg rek mooy concurrence bi ñuy def, ñu def ko ci ay anam yu mucc ay, bu ko defee benn fitna du ci bàyyeekoo. Soxna Faate, ñu jeexale ko ak boxe ak doomu Afrique bi fekk baax Cameroun di Francis Ngannou bi amoon combat jamono yële ñu weesu ak Tyson Fury. Moom nag nee nañ jamono ji ñu ngi koy xaarandi 23 fan mu amaat beneen combat foofu ca Arabie Saoudite digganteem ak Derek Chisora, muy combat boo xamante ne ñu ngi koy xaarandi, ndax boobaak léegi nag kii di Chisora di doomu Angleterre mu ngi ko doon tëkku rek. Man nag kii di Frank Warren nee na dina def temtalaay kàttan ngir combat boobu mu mën ko defal amateur yi cadeau fin d'année, soxna Faty.
Jërëjëf Ibou Diouf, xibaar yi biti réew yi buur na. Oumy Samb yegsi na, ñu àddu ci météo bi.